الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقالي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروج وسنن. سكرت لأنه أساقني لوطن به نفى ما خني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما حسب بالتخلي، وجرني فيه إلى الحلول والفوز والأمل بالمحلول. ثم صلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فزان دينا، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى سفيع، وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم دائما عن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا مهيب عناية منك إلي للتهيب، فقمت مجذوبا إليك منك، بك عليك ورديت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، فصرت لما لم أجد سواك، فجدتني اليوم بخير منتي وقدتني إلى اقتفاء سنتي.
Koy asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, yéen mbokk internet yi nga xamante ne ñuy topp suñu site bi di Nourou Darayni Diatty TV. Mel ne ñoo ngi ci dëkk bu sell di Daaru Salaam Diouf, di dëkku Serigne Daaru Seynabou Diouf, waaye tamit nekk ci ëttu boo xam kenn ci ak njabootam di ab xalifaam, ñu di ko wax Serigne Modou Mbène. Ñu ñëwoon fi ngir mu yëkkate ay kàddu wax ci soles bis bi, waaye tamit yëkkate ay kàddu ngir soññu taalibe yi si bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu bind, julli ci yonentam bi nga xam ne beneen du ñëw gannaawam, ñoo ngi sant tey gërëm Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, di ca teg Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam ni mooy xalifa borom Daarul Muxti, di ci teg nag mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp. Solo yi bis bi nag moo di boroom ngërëmul Yàlla loo xam ni kenn mayu ko ko, kenn saraxu ko ko, da ko liggéey ba am ko. Moo ànd ak nun fii di jaamu Yàlla, di liggéey, ñu ànd kook moom ba sun borom wàcce ko ab liggéey. Bis boobu bu ñëwatee 84 la, bu saabu waxtu dellu si ci déwén si rek nu daje fii ànd ak sunuy bokk ak sunuy dëkkandoo ak sunuy taalibe, nu fàttaliku bu baax ci ñaan.
Loolu moo waral bis bi. Bi nga xamee ni Yàlla ñëw naa ki dogalam, fekk na booba lu mu war a def mbaa lu mu war a wax ci njaboot gi, suñu borom def dogal na mu def ko. Li ci des mu def ko ay dénkaane bàyyi fi. Boobee ba léegi nag nu sol sunu dàll, takk sunu laxasaay, fas yéene yoonu mu awoon nu aw ci, bañ koo wàcc ba keroog nu koy fekk. Ginnaaw bu loolu jàllee, bis bi képp ku fi teew da nga xam ni boroom bis bi ngërëmul Yàlla la am, loo xam ne lii ngërëmul Yàlla la am, loo xam ne kenn nattabliwu ko. Ngërëmul Yàlla la am, loo xam ne kenn wéran, ku fi ñëw rek da nga xam ne wérante woo ko. Ngërëmul Yàlla la am, loo xam ni ku fi ñëw di nga xam ni kii boroom ngërëmul Yàlla la. Ndax ci aw yoon ngay jaar, ab tali ngay jaar ba dugg ci dëkk bi. Boo duggee ci dëkk bi di nga fekk courant bu leer, di nga fekk ndox mu doy, di nga fekk jumaa joo xam ni jaamukaay Yàlla rek la, di nga fekk tool yoo xam ni ay liggéeyukaay rek la. Fi ne loo fi gis aw ñaq ko may boroom, lenn lu lewut newu fi. Dem ci tool yi liggéey, loo ci jëlee nga ñëw def ko ci kër gi. Kër goo fi séen mbaa loo fa gis aw ñaq la, du ab lijjanti, du ay tappale, du leneen. Kon ci la ñu xamee ni kii ngërëmul Yàlla lu wér la am, lu sell. Kon noo ngi ñaan sunu borom, képp ku fi teew ngir Yàlla ak jëmmam, sunu borom fajal la aaji joo fi indi. Ñaan ko itam rag goo fi indaale mu saafaraal la ko. Loolu daal mooy sababus mbirum bis bi. Ku fi teew rek, yal na Yàlla faj sa aajo yëpp, saahir ak baatin. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Wasalaamullahi alayna wa aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار، واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى وتكف عنا الهينا. يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير مهدم ذليل، فلتغنني بك وهب لي الأرى بمن على جملة حجب وهرى. سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل الصلاة، وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه، واغفر ذنوبي وتقبل عملي، ولي هب خير منى وأملي. يا من علا عن المكان والهرم، إني ساكن هنا وفي الملام، فكن أنيسي واسقني من السقم، حتى أكون سالكا خير لقم. يا حل يا مسل يا من يؤمن، أنت المنير يا هنا يا مؤمن، فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال، من كل سوء وعذاب ودلال. يا من علا عن زوجة وعن ولد، كني وكن جميع أهل ذا البلد، واجعل إلهي مسكني طوبى أبد، مثل اسمها بجاه خير من أبد. وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلات. وكل من خدمني أو زارا فنجي واغفر له أوزارا. وكل من أحبني أو مالا هدى أو مالا. وكل من شتمني أو لاما فهب له توبة واستسلاما. وكل من أساء ظنه بيا فليقلب قلبه يا ربي وتكفني أذى جميع العالمين وتكفني أذاي يا رب الأمين. واجعل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيول صافية. واجعل بنائي بناء حلمي وعمل بسنة وحلمي. واجعل بنائي بناء الاهتداء وتكف عني كيد كل ذي اعتداء. وتكفني دهر أذى الشيطان وإثمه باقين في الأوطان. وتكف عني كل شخص لم يريد وجهك فاصرفه سريعا إذ يرد. وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن. وتدخل المسلم في يدي وفي داري وثبته بالهادي الوفي. وأهلني وأهل من يهينني وتكفني جملة ما يهينني. ومسكني سلم من الفجار ومن على أهل دماء جاري. واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن معجلا. يا حي يا قيوم قل لي مجيب أنت المجيب والكريم والقريب. إليك وحدك فررت من سواك فكن بذاك قائدي إلى هدى. وليكن ربا وليا ونسير ولجميع المسلمين يا بصير. وكسرا خيرات هذا البلد ورزقه وتكفيه النكد. وتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن. وتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جهود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلاد. وشر ما في الأرض ضرا وسماء بزائر وباطن اكتتما. يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل. وكلنا كل نجاة وفلاح ووفق عنا لصواب وسلام. وتغننا بفعل ما أحببت وتكفنا عن فعل ما أفلت. ولا تكن مبتليا بنا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد.
وهب لنا التيسير والفلاح
في كلتا الدارين والنجاح بجاه ذا اليوم وجاه من ولي به ورمنا مثله ولم نجد. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه. عليه صل أبدا خير صلاة يا صادق الخيار والثقة. وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما أمره نهانا. حتى يكون كلنا في الحركة مقتديا بسنة وسكنا. ونجنا بجاهه من دهوى وتكف عنا كسبا ولهوا. وتكفنا هوى وما لا يهدي وفيك داب أهلنا يا مغني. يا اللهم مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاص مهملة. يا بر رحمتك أرجاه لنا من لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كلهن، ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر اللهب، فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا، ولا تؤاخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالخفور، وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يضر في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء. واستر قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه ناسه، وسليا أزكى صلاة نافعة عنا وباء من جراد مانعة، عليه والآل بأفضل الصلاة وصحبه ومسكني يا سلام، وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما، وطهرا قلبي وزدني يا حياة، وأعيني في طاعة يا ربي، واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء. يا الله يا وهاب يا أهل رفيع، ليسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب، جلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق، ولي جد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق، وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين، ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين سيدا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اخلق اسمنا بحرمة الحسن والحسين ما حرمة كل من إلى السبع انتمى، وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العزيز وفي مدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يزوره من ملك فوق السماء، وجاه كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناسه، وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب، ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ، ولتجمع بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث.
Aousubillah, bisimilah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp site bi di Nourou Darayni Diatta TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Darou Salaam Diouf. Waaye tamit muy bis bi nga xamante ci la ñuy fàttaliku jàmbaari Serigne Mor Diouf Diatty ja, muy Serigne Darou Seynabou. Waaye tamit ñu nekk fii atub Serigne Touba Diouf. Waaye tamit di ñaanal ki nga xamante ne moo di ab xalifaam, Serigne Mor Diouf général, suñu borom yàggal ko fi, moom moo tël ay yéenam ak ay naalam barke Cheikhul Khadim. Waaye boo leen gisee ki ngeen taxawal nii, moom mooy jëwriñ daayira Ahlu Xidma Touba Sine. Ñu nekk ñoo xamante ni maanaam ba bis bi sëñ bi joxee ndigal bis bi ba léegi, seen yitte yëpp mooy lu jagal bis bi. Kii ñu taxawal nag moom mooy jëwriñ ji, ñu di ko wax lan lay yëg ci bis bi ak lan lay soññee ci waa daayira bi ak seen taxawaay, lan mooy seen taxawaay ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ndiya bis bi moom way ci ndigal rek te dolli soññi gaay yi. Fii Touba Sine, Touba Mbelgoor ñoo fi nekk. Ñoom nag ci ndigal rek la ñuy dox, du xool comme fu yàqu-yàqu nekk daal nu jëm ko jubanti, fu mbalit nekk nu jëm ko tonni ba mu set. Seen nga leen ni ci nii seen ñoom yooyu ñëpp ñoo ci nekk. Ñoom daal pour ñoom lu rafetal liggéey bi rek loolu lañ ci jublu. Di dàggee nag bu baax, di leen dàgg, di dàgg suñu bopp bu baax a baax, te nag di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di ñaan suñu borom lépp loo xam ne ñu ngi ko fi yëngu rek, yal na ko suñu borom def ci mbootum alxuraan ci barkeb Taysiir, tasaale ko mboolem jullit yi ci barkeb Serigne Touba Diouf.
Macha Allah, jërëjëf jëwriñ, kàddu yi am na solo lool. Di leen ñaanal rek li nga xamante ne bëgg ngeen ci liggéeyal sëriñ bi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort. Déwén bu ngeen ñëwee ngeen jëf lu kawe seen jort, maanaam li ngeen jëf ren bu déwee ngeen jëf lu ko faw xa, te sëriñ bi mën na ko, te liggéeyal sëriñ bi moom noonu lay demee, ndaxte amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam rek la am.
يا محيي يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاص مهملة يا بر رحمتك أرجاه لنا من عمل النفس.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi ci bis bi di ci fàttaliku jàmbaar yi Serigne Mor Diouf Diatty ja, Serigne Darou Seynabou, waaye tamit di ko defee fii ci dëkkam bu sell bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moo di xalifaam Serigne Modou Mbène, suñu borom dolli wéram bu baax a baax, waaye tamit guddal aw fanam ba yéene yi nga xamante ne am na yéene liggéeyal ko maamam, suñu borom defal ko ci lu kaw njort. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanee ki nga xamante ne moo di xalifa Serigne Touba Diouf di Serigne Modou Diouf général, di ko ñaanal li mu yéene liggéeyal ko maamam ja, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñi ngi taxawoon nag kenn ci jëwriñi daayira Nuuru Daarayni bu Touba ci njiital Serigne Babacar Mbaye, ñu di ko wax Omar Diouf, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy jiital, ñooy njiitul ndaw yi, di leen soññ. Mu mel ne suba ba léegi ñoo ngi ci wàllum xidma bi ak lépp luy jagal bis bi. Ñu taxawoo moom nag di ko laaj daayira bi, maanaam lan mooy seen taxawaay ci bis bi ak moom ban yëg-yëg la am tey jii ci bis bi. Seydina Omar.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw ma nuyoo mbokk yi, ziyaara leen bu baax, ñaan la sit bi nga xam te ne mooy Nourou Darayni mu jëm sa kanam te màgg lool, te Yàlla defal ko bëgg-bëgg yi mu am, mottali ko si barkeb suñu yaakaar Sëñ Modou Awa Balla Diouf. Di ñaanalaat baax a baax suñu yaakaar tey ëllëg mu yàgg fi lool, ba yéene ji am si liggéey maam bi mu àggale ko. Di ko ñaanal bu baax a baax njabootu Serigne Darou Seynabou gi yëpp, di ko ñaanal bu baax a baax njabootu Serigne Mor Diouf Thiat gi tamit. Ñaanal bu baax a baax mbégte mu yaatu ak contentement gu yaatoo yaatu si daayira Nourou Darayni bu Touba si njiital Serigne Babacar Mbaye. Di gën a fesal suñu yéene rek ak suñu yaakaar si groupe bu ndaw bi nga xam te moo leen génne groupe xidma bi. Am na xam ne am na si mbégte bu yaatoo yaatu ak contentement gu yaatoo yaatu. Te chaque jour seetlu nañ heure buñ soññee ñëpp dinañ bàyyi seen yitte yëpp jug, buñ laajteet ñëpp dinañ tey am ak amul lépp joxe ko seen kàttan, seen doole, seen lépp. Kon nag amuñu lenn leen desel. Ñu ñuy laajte de, wax dëgg fi Yàlla, heure suñu laajtee ñu ngi féexal, Di oyofal bu baax baax suñu laaj ba sonal luñ ci lu baree bari. Kon nag amuñu lenn lu ñu leen di xasee, lu ñu wax jaaraama rek. Waaye nag du tee nit ki lu mu dox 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 nga koy soññ, di ko gën a tàggataat bu baax a baax, ndax danañ naan fas lu mu daw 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 tee nga làbbali ko, day tax mu gën a gaaw. Ndaxte ay jàmbaar lañ dëgg, ñu gëm leen doon leen doon lan, ñu bëgg leen doon lan. Te yaakaar naa yëmalewuñ dara ak seen yaakaar gi ak fi ñu yaakaar. Yaakaar naa lépp lu mën di jàpp làbbali ko day tax ay xelam gën a yaatu. Kon nag maanaam groupe bi nga xam te ni moom leen tuut tànk yi, suñ jëriñ yi ak suñ papa yi tuddee ñu groupe xidma bi si njiitalu Baye Touba Mbaye mu ndaw. Xam naa ni wax dëgg fi Yàlla mbégte bu yaatu yaatu la am si ñoom, ndaxte seetlu nan heure boo xamante ni sëñ bi soxla na wala ñooy dagg seen yitte yëpp ñëw, lépp lu sëñ bi soxla lu ne rek ndox si lépp lu man seen kéem lay kàttan, lu mën ak lu mënul lépp ñu def ko si. Tey jàmbar yaatoo yaatu, chaque jour alal joo gis rek ñu am rek def na ko. De tey jii Daaru Salaam mën nañ at mu jot mun daan ñëw, matériel yi fi indi lépp lu si ëpp de 100 %, 95 % yëpp dañ koy luyee. Te ren jii ñëw nañ ba si fii, yaakaar naa ni Yàlla def na ni luñ fi luyee lu néew la, tey basang dong la doon. Mais loo fi gisaat bu dee lu ñuy toggee, lu ñuy naanee, lu baas ñuy taxawal ba si chaise ñuy taxawal, lépp ñu ñoo ko moom suñu bopp, te lépp la seen fas ak seen bëgg-bëgg dong ma daw. Kon nag ñu ñaanal bu baax a baax si doole suñu yaakaar tey ak ëllëg, yéene yi am ak naal yi ñu am, Yàlla moo tal ko bu baax a baax a baax ba seeni bëgg-bëgg fi ñu ko jëmale mu àgg si kàttanu borom bi, ba Yàlla sàmm leen baax a baax ba ëllëg nekk ay mag yi am njariñ si kaw suuf. Da gëm nañ ne am nañ yaakaar bu baax a baax fi ñu teg seen tànk, Yàlla bu leen seetaane man si benn côté, te gëm nañ ne bu leen seetaane mënu si benn côté, liñ bëgg ak li yéene incha Allah dinañ ko am. Yow seen bëgg-bëgg lépp mooy lan? Fexe ba liggéeyu Sëñ Mor Diouf Diatty bii fépp fu mu war a àgg fu ne rek si àdduna bu àgg fa. Fexe ba liggéeyu suñu yaakaar Sëñ Modou Diouf général Serigne Darou, lépp lu mu bëgg leen rek mu am ko te ëllëg, te lépp jaaree seen pas-pas yi. Ñu tuddee ko su mel ni jëriñ Touba Mbaye ñoo yóbbaale mbooloo mu bari, waaye man chaque jour ma koy wax neen am na jëmm yoo xam ni ñoo war di xool bu baax a baax a baax, doo war a nekk suñu référence ñun ñii. Te suñu xool am ñoo xam te ne dama koy jël exemple suñu bàyyi laa koy commencé. Suñ ko xool benn si Baye Babacar dafa nekkoon, nekk na mag ba mu ndaw ba léegi di liggéey. Tey jii ay sëtam moo noo toog di liggéey, mu dem toog, taxul mu bàyyi ñoo liggéey. Heure bu xëyee mu ci ànd ak ñun, ñun ñu di ko ànd seeg suñu baay. Benn ñu exemple Baye Eba mii tey jii ñun ñii kum si mënul rek mën ñu ko si. Buñ tourné ba su tout tànk yi mu jëlee benn kii 100 wet mu jëriñ Xaadim Bay mii, su ko jëlee rek daanaka day yóbbaal ñu bëree bëri. Yaakaar naa ni kër gi dëgg la, bari na ñoo xam te ni buñ leen woon jokkuwu fi ñu weddi ko, donte ay waajuram fi lañ jokkoon, waaye mu jëm boppam jokkuwu si, am wax ñoo ko weddi ko. Waaye tey jii gëm naa lépp lu laaj ci kër gi moom moo si man, lépp lu si jëf muy dolle ak lépp moom moo si man. Man da li man sama jëf mënuma ko, ndax mënal lañu loo xam te ni si mbooloo mi néew na ñoo xam te ni mën na ko si, ndaxte li mu si def heure bu ne saa su mois bi la fin bu nekk ni mu koy soññee def si yitteem kër dem lépp, amul lenn lu mu si rendre compte daara bi naan leen fay leen ma ko wala lii, lépp da koo def ngir lan? Bëgg lu baax. Yaakaar naa ne bis toog nañ fii ñun waa Daaru Xudoos Mboor bu ziar see fii suñ sëñ Mudu mu taa wax ñu ne fi ngeen bokk de bu leen ko yemaleeg dara, waaye nag fépp fa leen gis lu baax lu ne fexe leen ba taamal fa seenu ñaq ni ngeen ko manee. Moom mii de yaakaar naa ni wax jooju fekkee ko, waaye moom mu koy jëfee, bokk na sa ñoo ko doon. Kon nag ñu ngi ñaanaan mbooloo mi lépp, yéene yi ñu am ak naal yi am ak ayib yi ñu fi indi, léegi def fi indi lépp, maanaam Yàlla sottal ko ni ñu ko bëggee zaahir ak baatinam. Lépp loo xam ay rëq-rëq la indi ko fet, Yàlla dàq ko faaw du duut ngeen dal barke suñu tuwaase ba di ñaanaan mbooloo mi baax a baax. Maa ngi jëw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كل ما طلبت باسم القصيدة كما تمست ولي يجد بكل ما طلبت.